Jaa ngeen jëf mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen mobile TV Al Azhar Touba. Nañ leen ko toppalee woon nag ci li nga xam ne moom moo di ci vote bi, référendum bi ci atum 2016, tey di 20 fan ci weeru mars. Noonu la ñuy wéyalee li nga xam ne moom moo di liggéey bi. Jamono ji nag mën nañu résultat yi tàmbali naa rot ci 15 poñ yi nga xam ne nguurug Sénégal proposé woon na askanu Sénégal, ñu daal di cay joxe seen xalaat ci càmbar ak coppite yi nga xam ne seen na koo amal ci charte réew mi di 15 poñ. Jamono ji ñu war a wax oui wala non. Jamono ji nag xalaat yooyu ma ngay rot jamono ji ci bureau de vote yi. Ñoo ngi fii ci centre Darou Manane arrondissement, bokk ci centre yi gën a am doole ci dëkk bu sell bi di Touba. Waaye daal li nga xam ne jot nañu ko fee nemmeeku ci ay résultats yoo xam ne jot naa waddandeegu moom moo di ci 86 bureau de vote yi nga xam ne nii nekk na fii ci centre bi di Darou Manane arrondissement, bureau yëpp non bi moom moo fa gagné. Loolu lee nekk mbir moo xam ne ni nag lu njëkk la ci histoire vote fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Waaye laataa loolu dañuy ànd ak yéen ci yeneen centre, xool tam foofule naka la fa résultat yi demee. Su ko defee ñu doog a mën a dajale résultat global bi nga xam ne mën nañu ni moom mooy génn fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Waaye liñ mën a signaler jamono ji daal moom moo di liñ jot a gisagul moom mooy non bi moom moo gañeegul li nga xam ne moom moo di xalaatu askan wi fii ci Touba. Kon ba ci kanam.
Non. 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 Non.
168.
Da ngeen di am copie.
Jàngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di leen toppal li nga xam ne moom moo di résultat wu référendum 20 mars 2016 bi. Ñoo ngi fii ci Al Azhar, institut Al Azhar, bokk ci centre yi gën a mag, centre bi nga xam ne ni daanaka mën nañu Touba mosquée yëpp ak li ko wër fii la ñuy voté. Mu am bureau de vote yu takkoo takk, daanaka jege nañu 70 jëm kaw. Mën nañu ne nag résultat yi nga xam ne jamono ji rot na fi, mën nañ ne bureau yu bëree bëri jamono ji affiché nañ seen ay résultats. Daanaka détaillé ko day xaw a gudd moo tax, waaye mën nañu daal dans l'ensemble bureau de vote yi nekk fii yëpp non bi moom moo fa gagné largement li nga xam ne moom moo di oui bi. Jot nañoo jokkoo tam ak suñu yeneen naataangoo yi nga xamante ne ñu ngi ci yeneen centre yi fii ci 502 bureau de vote yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Ñu ca bëri ca ñoom ñu ngi ñuy fësal ni daal bureau yooyee non bi moom moo fa gagné moom tam largement li nga xam ne moom moo di oui bi. Kon jamono yi mën nañoo fësalagum ne selon li bureau de vote yi génne daal, Touba di non, mën nañ ne non bi moom moo gagné largement fii si dëkk bu sell bi di Touba. Kon ñu ngi leen jaajëfal baax a baax, di wax ni lépp loo xam ne ay résultats la yu ci topp ak yeneen formalité yi ci topp, incha Allah daañu leen ko daañu ci ànd ak yéen ba résultat yi gën a mën a leer naññi ci lu tukkee ci référendum 20 mars atum 2016 mi. Jàngeen jëf yéen doon bàyyi xel seen télé, seen mobile TV Al Azhar Touba.